Dalal si Progrès TV. Alors tey, avant tout, mën nañ xam kan mooy Idrissa Diallo?
Waaw, voilà, loolu maa ngi leen di siyaare ñëpp, di leen fay. Man maa ngi tudd Idrissa Diallo, juddoo fii Karang, def fii sama lépp, sama cursus scolaire fii laa ko defee, di sixième primaire ba terminal fii laa ko defee. Lépp lu mu am tamit Karang laa ko amee. Ñu ma xam ñëpp tamit Karang lañ ma xamee. Nekk un jeune bi nga xam ne dugul ci lu bëri, nekkul ci lu bëri, liggéeyam la xam mooy ci mannequinat bu mu nekk, football bi, nekk samay xarit di kaf foore.
Alors jërëjëf. Donc Idy, tey donc question bu yaakaar naa moo ñu gën a andi sax wàllum mode bi nga xamante si yaa ngi ci yëngatu. Alors tey soo ñu bëggoon a expliquer tey wàllum mannequinage bi tey, pour ñu ko comprendre tey, lan nga leen ci mën a wax?
Waaw, comme ni nga ko waxee, mannequinat nekk na li nga xam ne lu yaatu la, te boo ci duggee en tant que góor, ñu bëri dañ lay nekk di la wax lu bëri. Te ñun boo gisee lu tax ñu dugg si dara, dugaluñu si nekkul représenté suñu dëkk, taxawu ko fu yeneen citoyens yi di taxawoo seen dëkk, ñu taxaw ko foofu, parce que gis nañ lu bëri dafa manqué Karang, surtout mode bi. Te ñun Yàlla may nañu benn talent bi, ñun tamit ñu ne pourquoi pas ñu exploité ko. Loolu moo tax, parce que mannequinat bi du lenn lu nekkul liggéey comme yeneen liggéey, di publicité ay modèle, mun a génne ay tailleur, ñu mun a xam ne kon Karang am na lii ci talent. Loolu kese la, sol yëre la, publicité yëre la. Waaw, comme nu gars yi di publicité ci télé yi, loolu kese la.
Alors
Liggéey la, métier la comme métier yi yëpp, ñëpp xamee ko noonu quoi.
Alors yow, depuis kañ nga ko tàmbali loolu liggéey bi?
Man mën naa wax ne 2017 laa njëkk a yëg podium, te Oscar des vacances moo tax may yëg ko. Oscar des vacances 2017 ci la ñëwee, sama ASC bokk, amuñu playboy. Ñu toog ba jour ji ñu ne ASC Dande la ñu amul playboy. Man leen déedéet, man maa ngi fii. Ma dem, ma risqué, xaw ma woon dara, mënu ma woon dara, risqué rek ñëw yéeg show bi, affaire bi, public bi lépp neex. Ñu ne ma pourquoi pas continuer, mën nga ko jël. Yàlla def 2017 boobu ma jël ko. Moo ko jëlee aussi, am na pas mal de personnes yi nga xam ne aussi poussé nañ ma, ku mel ni sama grand Yaaya Señaan bokk na si ñu ma poussé, ak Salif Diallo, di ko sa nuyu au passage, moom it bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñoo ma poussé ci mode ba ma ci yegg si tey fi ma yegg si nii quoi.
Yow accidentellement ci nga dugg ci métier bi?
Waaw, mën nañu wax loolu parce que bëggoon taxawu sama koñ daal bokk na ci, parce que dañ ne woon sama équipe du bokk, man leen mukk lay bokk. Ma dem maag Bekkaay, Bekkaay jël rab bi, man ma nekk ci mannequinat bi, représenté équipe bi, nekk playboy équipe bi.
Alors jour bi nga njëkkee yéeg, lan nga yëg sa yaram?
Oh, beneen affaire la sax. Loolu moom beneen affaire la quoi, parce que jour boobu tiit naa. Waaw, maa ngi doon lox, sama tànk yi mënuma taxaw sax, nit ñaa ngi yuuxu naa ne Idi, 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 mais lu ma doon yëg man rek maa ko xam. Jour boobu sonn naa trop, dama ko mënutoon a manifester si biir nit ñi, mais sonnoon naa dëgg sax.
Alors bi nga commencé nag di ci gën a xóot ci wàllu mode bi. Alors bi départ bi, naka la ko société bi di la jàppe? Par exemple waajur yi d'abord, xarit yi ak ñeneen ak ñeneen ñi ko.
Waaw, bu ma si commencé tamit, sama yaay toppoon na ma ne ma bàyyi da ngay def dugg, bul ñeme bët, affaire yooyu noonu. Mais ma ne ko ah, mais du loolu, ñaanal ma rek, parce que li liggéey la comme métier rek. Mais boo ci ba nekk aussi da ngay sonn, parce que sama genre yi bu ñu demee terrain di football, waaw, jaay taar la, playboy, yambar la.
Mosoo cee xeex?
Non, mosuma ci xeex, parce que man xeex moom non, yarewuñ ma ko quoi. Waaw, suñ ma waxee tamit damay ree, bàyyi leen, ma xam ne seen xel moo toll foofu. Ay dégg ñu lay taxé ay moo ay góor jigéen ak yu bëri, mais du ma leen ci topp, parce que ku ma formé ci mode muy Mohamed Faye, di ko saluer au passage, nekk Sokone, loolu la ma doon wax. Nee na ma booy nekkee si benn métier bi nga xam ne ñëpp dañ ne affaire de jigéen loolu la, affaire de yambar la, boo ci nekkee dafa la yëfu góor. Loolu moo tax bu ñu nekkee sur la scène, du ñu nekk foofu di biiñ wala di def yooyu, dañuy ñëw téye suñu kanam, publicité lu ñu war a publicité, wàcce quoi, am jàmm ak ñëpp.
Alors Idi bi ñu xamoon bu njëkk, Idi ku timide la woon, Idi du sigi xool nit.
Waaw.
Mais est-ce que mode bi changé wu dara si Idi tey?
Waaw, loolu am na aussi. Idi bu njëkk ba, avant 2017, Idi moom du doon xool, bu gisee trois personnes, quatre personnes ci mbedd sax du jaar foofu, parce que da doon rus, ñemewut. Mais léegi moom alhamdulilah quoi, léegi moom mun na wax lu nekk ba mu des public.
Foo mu munti yóbbu mun naa fa dem, parce que nekkoon naa Dakar, nekk si benn agence bu ñuy wax FMA. Waaw, gis fa façon nit yu nekk. Dem naa aussi pas mal de podium yi nga xam ne kii naa ko, parce que yaa mun nañu wax ay ñoom Jo, ñoom Mohamed Sagnane, ñëpp fu ñuy dem, fu ñu am événement, dañu fay invité, boole ñu seeni mbir quoi. Ñoom tamit di leen saluer au passage quoi. Mais beneen affaire la daal, affaire bu extraordinaire. Léegi moom Idy moom ragalatul public quoi, léegi moom macha Allah quoi.
Alors Karang, yow kese yaa ko fi def mbala?
Non, Karang mën nañu wax ne du man kese, parce que ñu fi mu jot a jaar yëpp ci Oscar des vacances yi de 2016 à nos jours, ñëpp ñu ngi ci biir agence bi. Ay ñoom Lamine Ly, ñoom ay Ifo Diouf, ñoom Ifo Ka, ñoom Rama Dabo, ñoom Aïssatou, ñeneen yëpp ñu ngi si di bokk ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi Toubacouta nekk, ñi nekk Passy, ay ñoom Mod Bari, yëpp ñu ngi si biir. Yaatu na léegi, am nañ structure bi nga xam ne moom lañ tuddee Top Fashion Agency de Karang. Waaw, am nañ ay plus de 15 membres ci biir, nekk tamit di liggéey suñu liggéey pour dëkk bi tamit. Ñoo xam ne mode bi am na lu nga xam ne tamit dëkk bi am na, parce que instant bi ni ñu ngi waaje pour dem Miss Labado, war a bokk foofu noonu. Ami Dramé di ko di lancer waale un appel ci sunu leader yi, affaire yooyu, ñëw jàppale ñu si loolu noonu, parce que dafay dem pour représenter Karang. Waaw, Miss Labado bëgg nañ fa dem, demoon nañ fi Miss Sénégal, ñu jëloon fa deuxième Miss Dauphine. Loolu yëpp sant Yàlla quoi. Bëgg nañ ko taxaw daal ba suñu rakk yi, suñu doom yi, bu ñëwee ñoom it ñu xam ne am na lu leen liggéeyal ci mode daal.
Est-ce que amatu yenn saa yi nga di si jàkkoonte ay problème?
Waaw, problème moom du ñàkk moom. Nit ki moom si lépp loo nekk ci àdduna dafay am problème, mais ñuy essayer mu remonter ko. Xam nga, problème moom du ñàkk. Problème yu ñuy am ñun toujours mooy ay problème transport la ñuy am ak yeneen affaire yooyu noonu. Mais léeg-léeg aussi nga yéeg ay podium yi nga xam ne di nga ñëw wàcc toog sant yu bëri, mais lépp sant Yàlla daal, parce que bàyyiwoon suñu bopp aussi ñuy kii daal. Mais métti na, mais daal ñuy sant Yàlla daal, ñuy sant Yàlla bu baax a baax.
Alors est-ce que dëkk bi ñu ngi leen di jàppale?
Dëkk bi ñu ngi ñuy jàppale, jàppale wuñu, parce que nu ma la waxee léegi nii si Miss Labado bu ñu war a dem nii, tey la commencé ba jeudi. Mais gis nga fu mu nekk nii, problème transport lañ am. Boo wooyee, mun nañu wax ñu nga xam ne ñooy leader yi nekk fii si dëkk bi, di nga leen woo, mais di ku nekk dina la dig, mais aussi yi nga gis ñi doo gis. Mais tamit duñ leen topp, parce que ñun tamit bàyyiwuñ suñu loxo, ñu ngi liggéey ñun tamit di def suñuy cotisation, di def répétition. Ku tardé ñu nga fay amende. Yooyu noonu la ñuy jël dajale ko ak lu ñuy gagné si défilé yi, loolu la ñuy jël après ñu dajale loolu noonu. Genre événement yi bu amee, suñu demee ñaan dimbal amuñu, ñu jël suñu xaalis dem représenter Karang, parce que ñun ñoo ko signé Karang, ñoo leen bëgg ne dañ leen représenter partout dans le monde. Kon pourquoi pas ñuy génnee suñuy poche ñun di ko defal? Loolu la quoi.
Alors fan ngeen bëgg a yóbbu mode bi?
Waaw, mode bi bëgg nañ ko yóbbu ba fi nga xam ne fa la ñëpp di seen doomu yeneen dëkk yi, muy ay Sokone, ay Kaolack, ay Dakar, feneen ak feneen. Dañu gis ci niveau international, pourquoi pas ay États-Unis, ay France, dem ci podium yu mag yi, ci défilé yu mag yi, nekk foofu noonu. Nekk aussi ci série sénégalaise yi, représenté Sénégal, représenté Karang, ba ñëpp xam ne ñii doomu Karang lañ quoi. Waaw, loolu daal lañ bëgg. Fépp fi nga xam ne mode bi mu ngi fay yegg, ñu yegg fa. Buñ ne Miss Monde, ñu ne ah, lii de waa Karang nga ko gagné. Pour la fierté Karang, suñu fierté la, suñu fierté dëkk la, parce que ñun lépp lu ñu am Karang la. Fii lañ jàngee, fii lañ màggee, fii lañ yaroo, lépp fii lañ ko def. Kon lépp lu ñu am tamit fii lañ koy indiwaat. Lépp li nga xam ne dañ koy wut tamit pour dëkk bi la, mooy leneen lu dul Karang moom la ñuy nooyee quoi.
Yi nga jot a def yëpp, ban tournée moo la si gën a marqué?
Waaw, tournée bu ma si gën a marqué mooy Toubacouta. Waaw, mooy festival buy am Toubacouta. Mun naa wax ne moom a gën a marqué, parce que lu ma toog Dakar sax moom bëri, mais instant waroon na fekk maa yor sama diplôme mannequin, parce que inscrire woon naa foofu aussi si benn agence Top Fashion kii FMA. Waaw, nekkoon foofu tamit di gérer foofu, waroon dem def ay tournage yu bëri foofu biir Dakar, mais avec Covid bi moo yàq lu bëri quoi. Covid bi moo ñëw arrêté. Waaw, moom daal mu, mais bu nekkoon loolu konoon tey mun nañu wax ne ñu ngi tamit ci beneen niveau quoi. Dina fekk ñu yéegaat deuxième escalier wala troisième escalier la. Mais daal moom bu Toubacouta bi marqué na ma trop.
Alors lan ngeen di xaar si Karang tey?
Karang ñun xaar lu ñuy xaar si ñoom bëriwul. Lu ñuy xaar rek mooy ñu respecté ñu, xam ne ñun lu ñuy def métier la, ñu bañu di ñu xoole yenn yi wala di ñu wax yenn yi, parce que ñun dañuy liggéey comme ñoom.
Nu joueurs yi di nekkee fii di football pour dem, ñu ne FC Karang moo dem Fatick représenté Karang, ñu ne élèves yi dem nañ feneen, ñii dem nañ feneen ak feneen. Ñun tamit loolu la, parce que adduna bi dafa yaatu te liggéey la, métier la, dafa am sport, am mode, am musique, am leneen ak leneen. Kon ñun comme ñu ngi ci art bi, ñu ngi ci mode bi, kon nañ ñu bàyyi ñun tamit ñu jël suñu temps, ñu liggéey nice. Loolu daal lañ bëgg quoi, ñu ñaanal ñu, bañ ñu di ñu taxé yenn wala di ñu xoole yenn, parce que ñun ay góor Yàlla lañ comme ñoom. Waaw, xale yi, jigéen, góor ñeeg ñëpp ñoo si yem. Ñaanal ñu ñu kii quoi.
Ku leen bëggoon a jàppale tey, nan la si lan leen war a jàppale ngeen yaakaar?
Waaw, ñun ku ñuy jàppale si lu ñuy jàppale rek mooy si côté finance, mooy suñu mun a def suñu répétition. Ku am aussi Babacar Diouf, mu ngi xam benn autorité bi nga xam ne ci mode lay yëngu wala benn célébrité, nga boole ñoom moom, mooy tax ñu mun a bokk ci série yi, mooy tax ñu mun a bokk ci défilé national yi ak international yi. Loolu lañ bëgg, ku nga xam ne dañuy booleeg gars yi. Waaw, di woo ñu nga xam ne waa Karang lañ te am nañ lu leen Yàlla dënk ci réew mi, ñu jàppale ñu ñëw tamit ci loolu. Boo xamee benn célébrité, benn Wally nga xam wala benn Sidi Diop, pourquoi pas nga ne ah Sidi boole ko Idi wala boole ko Mia wala boole ko Alice, ñu nekk xamante ak moom. Kooku Sidi Diop boobu mën na ko boole keneen, défilé boobu am, ñu dem ñu invité ko foofu. Ñu loolu lañ bëgg. Bu ñu waree génn représenté dëkk bi, ñu génne as tuut teg ci table bi ne ñu ah dem leen ci lii, parce que ñun leneen yëpp mën nañ ko jënd suñu bopp, mën nañ jënd suñu bopp daal su yére, loolu du problème, parce que loolu kese la quoi, ñu respecté ñu, jox ñu gëdd daal.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di nuyu gars yi, di la kontaane aussi, di nuyu waa Progrès TV, di leen wax ne lu ñu def nice na trop trop sax, parce que lii lu rafet la quoi, ñëw nekk ci dëkk bi di génne yenn talent yi, génne yenn personnel yi. Kon loolu dañ ciy kontaan. Léegi di wax ne di nuyu aussi Yaaya Sañaan, moom mi nga xam ne moo jaar ci tenue bi, nekk sama grand, nekk sama lépp. Kontaan ko, kontaan ci moom, parce que moom bokk na ci ki nga xam ne def na lu bëri ci man daal. Di nuyu aussi Zo Création, Ahmed Sañaan, ñooñu ñooy sama styliste yi. Di nuyu Gérard, surtout Salif Diallo depuis Maroc, kontaan ci moom, moom bokk na ci luñ tax man ma dugg ci mode. Di nuyu waa Top Fashion Agency bu Karang, muy sama binôme Lamine ak yeneen gars yi, ñoom moo ñoom yaa ñoom Ramsès, xam nga yëpp bégg naa leen quoi.